Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Waaw, mun a dem tamit taxut a dem. Waaw, foog sunu borom dogal ko nga doog a mën a dem. Waaw, su ko Yàlla dogalee rek, incha Allahu rabbi, di ngeen ma gis. Ak ma dem ak ñàkk a dem yëpp, am nañu réussite totale. Waaw, lépp luñ ci mën def nañ ko.
Avant Wally Seck di yéeg, nga gis image bi moom ak Mohamed, mu xëy ñaanal yow, lan nga yëg bu ko Mohamed teewee bopp bi?
Li ma yëg moom, mënu ma ko nettali fii parce que dafa doy waar quoi. Moment bu émotif la quoi. Moment bu émotif la et que képp kuy nit rek tam yëg-yëg am na lu mu la def. Waaw.
Gisul yaay, gisul papa, gis rakam di ko dooleel. Aliou Seck nekkoon fa tam di ko épaulé.
Waaw, mbokk ndey koy jur, c'est le sang. Gisul papa, gisul yaay, et que ñu ngi leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla xaare àjjana. Waaye Yàlla def na ni bàyyi nañ fa ay bant et que bant yi ñu ngi tegante loxo. Di leen ñaanal jàmm ak sutura ak Yàlla musal leen ci seytaane. Waaw, Yàlla gën leen jàmmal.
21 jógee na 21, mu ngi si code 221.
Non, non, nañ ko gis 221, waaw.
Code 21 mu ngi ci code 221.
Mais El Pedro, ñu ñëw si événement bi, spectacle yeeg yoon na mën nga ma see ñëw.
Waaw, spectacle bi xamoon naa ni foofu dina neex, dina neex, dina jéggi dayoo. Loolu moom bett ma woon moom, parce que Wally dafa nekk nit koo xamante ni si ni homme de défi la. Waaw, bul def li lay bañ ak munoo ko. Waaw, da ci def lu ci war et que ànd ceeg waa Raam Daan yëpp, ñu mën la ñuy def, bëgg la ñuy def ba pare bëgg ki ñu àndal. Waaw, di ci féliciter Amady Badiane bu baax a baax a baax. Waaw, xar na ci tànk tubéyam. Di ci féliciter promoteur bi Kisma, di féliciter Baye Zal, di féliciter Wally Ballago Seck. Waaw, maa ngi ko ci féliciter bu baax, di ko ñaanal jàmm, gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla gën ko may kattanal ko. Waaw, parce que Yàlla xolam rek la koy fay. Li mu war a am ci musique ñëwagul. Man Adidas Arena c'est minime pour moom. Incha Allah maa ngi koy ñaanal Yàlla dem ba mu dem bay jouer U Arena wala muy def coup d'envoi Ligue des champions wala Coupe du monde. Maa ngi ko koy ñaanal, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Am na ay potentiel, am na ay lépp lu nekk ci bopp bi génnagul.
Kan, Wally Seck?
Waaw, li nekk ci bopp bi yëpp génnagul ak li mu denc nii génnagul. Waaw, li mu denc nii génnagul sax, génnagul de, paregul sax, waaye commencé gul sax, waaye day woyantu.
Day woyantu nii.
Waaw, commencé gul sax waaye bilaahi.
Mais bu ko gisee démb influenceur yëpp dar ko, yow gisoo si sa bopp tamit, nan la la def aussi? Parce que yow tamit da ngay liggéeyal fii nii.
Man ak, waaw, man ak influenceurs yi benn lañ. Ñoom suñ demee mel na ni dem naa.
Mais yow tamit da nga war a dem.
Parce que tey soo suivre sama statut ak sama snap, noo def nag mooy laaj ba xam yaa ngi foofu wala yaa ngi fii. Kon mel na ni dem naa parce que ñoom suñ demee, mais kon ñoom suñ demee li ñuy filmer dañ ñu koy envoyé, ñun tamit ñu partagé. Ñu ngi def lépp lu ñu mën loo xamante ni si nii.
Waaw, baax na.
Lépp loo xamante ni si day jëmale kanam Wally Seck. Waaw, ñu ngi koy def. Di leen ñoom tamit di leen félicité, def nañu ay liggéey bu am solo.
Mais man tradition bu Wally Seck duggee, dama ne c'est Afrique mais c'est pas sénégalais quoi.
Pourquoi c'est pas sénégalais? Pourquoi c'est pas sénégalais?
C'est africain mais c'est pas sénégalais.
Pourquoi c'est pas sénégalais? Mais ba ak lu mu di xew tamit Wally Sénégal la. Waaw.
Mais lan moo tax loolu tamit quoi? Man xam nga man fu may jëlee jëm moo sori.
Wally Sénégal la, Sénégal Afrique la nekk, kon africain la. Grand boubou foo ko dégg ñu koy wax fan la soxee ko du Sénégal.
Daa mel ni fii la de.
Waaw, kon lu mu def du grand boubou. Lu mu yor benn kii.
Kan lu muy signifie?
Ah, signifie wul dara.
Non.
Art la, c'est de l'art, ça c'est de l'art.
Gars yi nee nañ mystique la.
Non, ça c'est de l'art. Ñun on est au-delà ci mystique, dépassé nañ ay mystique. Mystique xam kan moo koy def? Ku mënul. Mais soo mënee li ngay def nga jàng ko mën ko di tari, koo koy mystique. Ah, yaa ngi may dugal ah.
Dugal la da lay laaj.
Non, parce que dañoo dépassé loolu. Parce que nit ki soo jàngee ba li nga jàng nga mokkal ko, sooy tari day yomb ci yow. Waaw. Kon moom.
Non, xaaral ma ñëw avant loolu noonu tamit, avant loolu noonu ñu gis Wally Seck, Sidi Diop si scène. Njàpp ñëw Njàpp ñëw dooleel Sidi Diop sax laay wax, du ma ne dooleel Wally Seck.
Waaw, c'est le Sénégal qui gagne. Wally moom demul woon de, Sénégal moo demoon.
Wally nee na yéen ñëpp leen a jënd, yow mii sax da laa jënd pour nga ñëw.
Man
Préparé si jël Diop la la jëlee.
non, man duma ko ñuy jënd, man je suis pas vendable, duma ko ñuy jënd. Waaw, Yàlla sama ànd ak moom Yàllaa ko tudd. Waaw, Yàllaa ko tudd, ñu ànd ànd bu seen nag. Waaw, ñu àndee ci ay valeur. Waaw, ci ay valeur lañu àndee.
Ay valeur.
Waaw, muy nit ku baax, nit ku sincère.
Ba pare bu nga ñëwee tamit yokk nga liggéey bi quoi.
Waaw, maa ngi def lu ma mën, maa ngi def lu ma mën tamit, di xalaat, di xool nu may jàngee pour gën a améliorer ci liggéey parce que.
Mais mu influencé, xam nga lan lañ am problème muy Merso ak ñeneen français, dégguñu français.
Déet waaye.
Yéen déggoo leen français waaye da ngeen war a jàng ji français.
Pourtant
Parce que ay am na foo xam ne tamit da ngeen war a jàng yéen tamit.
Pourtant jàng nañ de.
Yow mun na peut-être yow, mais ñee may gis de.
Pourtant jàng nañ de, jàng nañ de.
Ñoom Met Shop.
Ah non, ñoom xaw ma nag. Am na ñu si jàng moom, am na ñu si jàng.
Non, man maa ngi leen di dégg quoi. Ay boucher ñoom ñëpp ñu laay wax, damay cité tur.
Waaw, gaa jàng nañ moom, jàng nañ moom.
Jànguñu, dañoo war a dem jàngi.
Bu ñu jàng nañ bu ñu war a jàngee, xëy na jàng bi fi muy jeexee Yàllaa ko tudd rek. Waaw, mais suñ sañoon continuer jàng bi, jàng nañ nag bu baax parce que ku dem ba am bac G yoroo bagu xale.
Yow tu parles de toi.
Waaw, dem naa ba licence en sciences éco, def naa 2 ans en transport logistique, def naa maintenance informatique.
C'est bien.
Waaw.
Man xam naa ne yow moom technicien nga. Mais gars yi.
Waaw, dañoo am suñu métier teg ci di ànd ak di def lii daf ñu dafa bokk si suñu yoon.
Ndeysaan, mooy man loolu moom sa technicien laa de.
Waaw. Waaw, dañuy nangu rek. Jàmm boo nangee ndogalu borom doo sonn. Ku nekk ak ni ko Yàlla di def. Yàlla dafay bind ay doomu aadama, ku nekk mu cëralee la. Nit ki nag ni ko Yàlla cëralee da nga ko koy nangul. Waaw, soo ko bañeelee rek kon weddi nga sunu borom. Waaw, tey xool lu baax rek, am xol bu laab. Soo amee xol bu laab da ngay xam ni lii Yàlla def mënoo ci dara.
Mënu si dara. Démb ñëw, lan moo tax Ndiaga Euro demul?
Ah, je sais pas.
Absence de Ndiaga Euro.
Je sais pas, peut-être que ni ba dafa mënul dem rek moo tax man la mën a dem.
Dégg naa Matar Diop suba teel moo ko remplacé de.
Non, looy wax ni yow bàyyi ma waay, yow tamit nag ah.
Ah ah,
Lu ak lu mun di xew, respectel euro, respectel euro yow tamit nag.
parce que démb comme événement bu Matar Diop suba teel, soo gisee délégation mu def ay.
Waaw, léegi na indi kii, na indi Afrique. Ndiaga mënu ko remplacer. Waaw.
La moo tax?
Yéen xam nga li ngeen li mooy seen problème, da ngeen di jël benn affaire jaxase ay nit.
Ñoo jaxase wuñ, c'est-à-dire ñun dañoo gis Ndiaga nekk Sénégal
Waaw.
Événement bu toll nii Ndiaga gis ñu Ndiaga. Événement bu toll nii gis ñu Ndiaga Euro.
ba pare ñu gis Matar Diop jël ko affaire yi.
Waaw, léegi yow lu leen wax ni Ndiaga dafa lijjanti li muy réglé lépp ba mu réglé wu ba pare mu bàyyi gars yi dem.
Ñu si Sénégal lañ dëkk.
Waaw, léegi yéen man fan laa dëkk?
Sénégal.
Ah, kon jeex na. Fan laa nekk?
Sénégal.
Ah, kon jeex na.
Waaw, ñu gis Wally Seck.
Léegi man la moo tax dew ma? Du Yàlla.
Ah, ñëw ñëw ñëw.
Yow xam nga ni signature Wally Seck da ngay dem.
Dégg ma.
Wally moo bëgg nga dem.
Waaw, si loolu laa la bëggoon laaj, si loolu laa ko bëggoon laaj.
Non si.
Waale moo ma gën a bëgg ma dem, mais Waale ànduma ak moom ay tukki.
Ñëw, wuy ma, wuy ma.
Ah, loolu ngay wax waa kay, d'accord naa loolu.
Waaw, ànduñu pour tukki, ànduñu pour alal. Man su may ànd ak nit dañuy ànd fa Yàlla tax. Waaw, dañuy ànd fa Yàlla.
Ok, question.
Si Wally Seck gis nañ mu toog 2S mu ne man sama signature rek, sama signature rek foo su ma ko yóbbee ambassade dañ may may. Foofu daa mel ni communication mu def baaxul. Am na ñoo xam ne bëgg nañ dem te demuñu. Comme yow ak ñeneen ak ñeneen.
Léegi yow ku la wax ne man bëgg naa dem?
Non, bëgg nga dem. Ah, yow événement bu toll nii ñëpp bëgg a dem.
Déggoo, déggoo ma,
Yow du yow kese, influenceur yëpp bëgg a dem. Te si Wally moo wax ni su toogee signature am signé rek ambassade dañ koy may.
déggoo. Man sama heure dem su jotee, incha Allah yéen ñëpp di ngeen ci jot.
May ko dem. Ànd ak moom mu si ay voyage quoi.
Àndee moom ak moom ci ay voyage, ci intérêt wala dara, dañuy ànd Yàlla rek tax.
Est-ce que mais est-ce que tamit du soo demee doo daw moo tax moom mooy.
Léegi pourquoi tey jii nii Wally amoon na benn voyage bu mu defoon Guinée. Guinée xam nga du Sénégal, dëkk la comme France, dëkk la comme États-Unis.
Waaw, yow kii ne yow.
Man bi ma de non defal nànk, bi ma demee pourquoi yéen laajoo leen ma la moo tax ma dem te ñoom ñëpp kenn demu ci, man rek a dem.
May ma rek. Non, boobu moom Wally yow la joxoon bopp jamono jooju, mais jamono ji Met Shop la jox bopp.
Pourtant du question de jox bopp.
Non, bo saa yi tamit.
Pourtant defal naa ma wax la, pourtant loolu surprise la ci moom, surprise la ci moom. Damaa war a dem moo tax ma dem, loolu kese la. Gis nga nit.
Mais démb lan ngay wax si sa ex patron muy Sidi Diop?
Sidy Diop musul nekk sama patron.
Ah.
Waaw, Sama xarit la, mënul nekk sama patron. Yàllaa daan def muy am ci lu muy yëngu, man may am ci lu muy yëngu. Yàlla def bañ daje, ñu nekk ay xarit, bokkoon benn koñ buñ dëkk, ñuy nekkandoo chaque jour, di fanaan suba ngoon ak yooyu noonu, di ànd di ko jàppale ci liggéeyam. Ñu dem ba inséré wu ci liggéey bi, ñu dem ba xam ne tey jii nii Yàlla wedd na, ñu nekk ci leneen. Mais teewul ñu ngi ci jàmm. Suñ digg gisante dañuy nuyonte, sekkante jàmm ak salaam, ku nekk yéene sa morom jàmm.
Looy tëjee?
Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm sama papa, di ko ñaanal.
Ana Mortala?
Di gërëm Mortala Fall, borom Sandaga, chéri Aljana, borom Medina, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla sàmm ko, aar ko. Mortala Fall, le grand fournisseur, maa ngi lay ñaanal jàmm. Waaw, kooku c'est mon sang.
Non, man moom États-Unis laa gis sa kanam, mais pas ay France.